Casa ak waa Lébu gi, xool naka la ñu toogee, naka la ñu nar a waajee, naka la ñu war a tey yëngalee stade ba xam ne tey jii Maroc fii, Sénégal yaa ngi fi, ñëw nañ en masse pour dooleel suñu gaynde yi.
Maa lay woowe Fay Mande, oh Fay Mande, maa lay woowe Fay Mande.
Boo déggee maa lay woo bul geesu, maa lay woowee Fay Mande, oh Fay Mande, maa lay woowee Fay Mande.
Masuma ko gisee, masuma ko gisee, Madina ànd ak moom.
Madina ànd ak moom.
Madina ànd ak moom.
Su ma ko gisee, Madina ànd ak moom.
Sénégal day gagné, Sénégal day gagné, inshallah. Sénégal day gagné, Sénégal day gagné, inshallah. Sénégal day gagné, Sénégal day gagné, inshallah. Ko su ma ko gisee,
Madina ànd ak moom.
Masuma ko gisee,
Madina ànd ak moom.
Madina ànd ak moom.
Su ma ko gisee, Madina ànd ak moom.
Madina ànd ak moom.
Su ma ko gisee, Madina ànd ak moom.
Sénégal day gagné, Sénégal day gagné, inshallah. Sénégal day gagné, Sénégal day gagné, inshallah. Ñu dañuy dem ba xooti ba si yare Maam Kumba Lambaay. Dañuy dem ba xooti ba si yare Maam Kumba Lambaay. Ko su ma ko gisee, yow su ma la gisee, Madina ànd ak moom. Madina ànd ak moom. Sénégal day gagné, Sénégal dina gagné, inshallah. Sénégal day gagné, Sénégal day gagné, inshallah. Boo déggee ma lay woowul geeso, ma lay woowee Fay Mande, oh Fay Mande, ma lay woowee Fay Mande.
Boo déggee maa lay woo bul geesu, maa lay woowee Fay Mande, oh Fay Mande, maa lay woowee Fay Mande.
Boo déggee ma lay woo bul geeso, ma lay woowee Fay Mande, oh Fay Mande, ma lay woowee Fay Mande.
Boo déggee maa lay woo bul geesu, maa lay woowee Fay Mande, oh Fay Mande, maa lay woowee Fay Mande.
Yow su ma ko gisee, yow su ma la gisee, Madina ànd ak moom.
Yaa ne sama biir xol. Allez les Lions.
Au Sénégal, on t'aime beaucoup. Au Sénégal, yow yaa ne sama biir xol. Allez les Lions.
Au Sénégal, on t'aime beaucoup. Au Sénégal, yow yaa ne sama biir xol. Allez les Lions.
Au Sénégal, on t'aime beaucoup. Au Sénégal, yow yaa sama biir xol. Allez les Lions.
E comment yele yele ho. E comment yele yele ho. E comment yele yele ho. Au Sénégal, on t'aime beaucoup. Au Sénégal, yow yaa ne sama biir xol. Allez les Lions. E comment yele yele ho. E comment yele yele ho. Sénégal, ya suñu gaal ge. E Sénégal, ya suñu gaal ge. Comment yele yele le. E comment yele yele le. E comment yele yele le. Au Sénégal, on t'aime beaucoup. Au Sénégal, yow yaa ne sama biir xol. Allez les Lions. E comment yele yele le. E comment yele yele le. Comment yele yele. Sala ide wo de wo. Sala ide wo fay manke mama. Sala ide wo de wo. Sala ide wo fay manke mama. Eh oh, eh ile oh. Eh oh, eh ile oh. Ay, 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 eh. Ay, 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 eh. Waaw wallaay suñu doomi yaay. Sama doomi yaay. Waaw wallaay sama doomi yaay. Sama doomi yaay. Ay, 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 eh. Ay, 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 eh. Ba muy metti sa njëlbéen la woon. Muso tasa suñu yaakaar. Ba muy metti sa njëlbéen la woon. Muso tasa suñu yaakaar. Waaw wallaay sama doomi yaay. Waaw wallaay sama doomi yaay. Waaw wallaay suñu doomi yaay. Sama doom, sama doomi yaay la. Eh oh, eh ile oh. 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 Wiyo xale ba. Waaw wallaay sama doomi yaay. Waaw wallaay sama doomi yaay. Waaw wallaay Alam Dar day teel a yeewu, su teel a yeewu dalay door aree Zarko borom gara yo. Alam Dar, alam Dar, alam Dar, alam alam Dar, teel a yeewu, teel a yeewu, teel a yeewu, teel a yeewu. Bajola, Bajola. Sénégal nga yëpp yëpp seet, soo ko yëppee di nga xam ne fii nii ñoo ko moom. Avancé, bul geesu, yee doo xool dox bi, bul geesu, yow mi doo xool, doo xool, doo xool, doo xool, doo xool dox bi, bul geesu, doo xool dox bi, bul geesu, doo xool dox bi. Boo sisee ba yàqu, xam nga daa ngay réew naan sagoor yi takk sa si muy daw. Nay neex, nay neex, caaka ñëwatina, nay neex, ee nay neex, Sénégal ñëwatina, saf na ba noppi, kenn du sapali bu wow kongu bi Paris bi.
Sama waa ji, maa ngi ziar.
Delloo ziar, kilifa gi.
Tur bi naka la?
Tur bi Tafa Mbuub la. Waaw.
Naka mu leen waajee match bi?
Waaw, ñu ngi koy waaj comme ni nga daan waajee yeneen match yi rek. Jóge ba Sénégal ñëw pour supporter Lion de la Teranga, Lion rouge derrière les Lions de la Teranga. Kon loolu du yomb, dañ koy waaj comme ni ñu daan waajee yeneen match yi, ambiance, joueur yëngal ci suuf, ñun yëngal ci kaw. Te Yàlla nañu Yàlla may ndam quoi.
Ba moo leen ay problème fan ay di?
Non, amuñu benn problème pour l'instant nii quoi, instant yi nice quoi.
Comité supporter 12e Gaïndé Allez Casa Lébu gi, yéen ñi nga xamante ne yéen a ñëw ñëpp, kenn amu ci problème ak fan ay di?
Non, kenn amu si dara, instant yi mi ngi baax quoi, lépp nice. Te ñu ñëpp benn lañ, 12e Gaïndé mooy Allez Casa, Allez Casa mooy 12e Gaïndé, Lion rouge mooy Allez Casa, Lion rouge mooy 12e Gaïndé. C'est nous dans nous, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, famille bi benn la, xàcceendoo, dóorandoo. Te di ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam, coupe bi lañ soxla, coupe bi, incha Allah rabbi.
Suba lan lañ mën a xaar ci ambiance?
Non, dañuy indi yu bees tak eññee yi dëpp nañ ko, loo xalaat lépp lépp lu bees, incha Allah rabbi, comme dab kon noonu la nga waxee woon sànq, jour yëngal suuf, ñun yëngal si kaw rek. Yàlla ñaan Yàlla nañu Yàlla may ndam, incha Allah rabbi.
Daaw am na noo leen defoon Côte d'Ivoire, ren est-ce que mën nañ xaar ay innovation yu yees fii ci Maroc?
Qatar lañ ko njëkkee, Qatar lañ ko njëkkee def feuille flamme, ñëw Côte d'Ivoire def feuille flamme, dañuy ñëwaat fii defaat feuille flamme, incha Allah rabbi.
Sa pronostic ci match bi?
Waaw, di wax joueur yi, Lamine Camara, dama koy waxee woon rek, di leen dóor bali si camp yi. Pape Matar Sarr, Sadio Mané, Ismaïla Sarr, Iliman Ndiaye, dóor leen bali si camp yi, Ibrahima Mbaye, incha Allah rabbi.
Luy sa 11 probable suba?
Ah.
Luy sa 11 probable?
11 bi, mais comme d'hab rek, contre Brésil lu ñu tegoon, ñu tegaat loolu rek. Waaw, Sadio Mané na pointé.
Pointé ah.
Waaw, na pointé.
Maa ngi ziar.
Waaw, mais maa lay delloo ziar.
Naka yi tey?
Ñu ngi si jàmm, ñu ngi si kawam.
Naka voyage bi, ba sonoo leen?
Non, sonn ñu carrément, parce que démb lañ ay 1 heure du matin lañ fi agsi, reer rek tëdd pour waajal am plaisir pour suba, incha Allah.
Noo leen di waajee match bi?
Non, match bi dañ koy waajal comme ni ñu ko waajoon bii passé rek, ñëw jël si lu ñu moom rek. CAN bi moom, incha Allah, ren moom deuxième étoile bi rek. Amul leneen, ba dee rek.
Deuxième étoile. Lan nga jàpp ne suñ gaynde yi buñ ko defee mën nañ décrocher li nga xamante ne mooy deuxième étoile?
Xam naa gaynde yi sax ñoom ñoo ñu gën a pare, ndax bi ñu éliminé Côte d'Ivoire boobu ba léegi dañoo mer. Moo tax instant yi forme rek, taxaw dëgër, dugalal ñu suñuy biir rek, ñu dem ñibbi, amul leneen.
Lan lañ mën a xaar côté ambiance ci waa douzième gaynde, Lébu gi ak Allez Casa?
Instant yi sànq rek doon répété ñun trois, ñoom ñu zee jox waa douzième, ñun ñoo mujjee zee nii sax, moo tax ngeen fekk ñu fi. Commencé kenn ku si ne wane li nga mëne, ñu àndandoo, xàccendoo, dóorandoo rek, ñun ñëpp ñoo far.
Mais ba bii ba boo leen demee stade, yéen ñëpp da ngeen di ànd doon benn say.
Waaw, ñun ñëpp ñooy ànd, kii bu jëlee jox kii, après ñu jël par 15 minutes.
Par 15 minutes quoi.
Par 15 minutes, 15 minutes. Ñu gérer yëngal stade bi, joueur yi yëngal si suuf rek, parce que bi tas.
Plus 11 probable ci match bi.
11 probable bi, Sadio Mané mooy pointe rek, Ismaïla Sarr ak kii Iliman Ndiaye. Nga teg Gana Gueye, Lamine Camara ak kii Papa Gueye. Défense bi Niakhaté, Koulibaly, Krépin ak Kële. Booy bi waaye booy góose bi ki nekk Angleterre.
Malick Diouf.
Malick Diouf.
Loolu la rek. Incha Allah ñu taxaw dëgër, Edouard Mendy ci camp yi. Match bi tas. Loolu la rek, amul leneen.
Ouz, maa ngi ziar.
Waaw, maa ngi ziar grand bi.
Lépp jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka coono yi?
Waaw, ñu ngi nii rek.
Naka voyage bi?
Waaw, ça va, ça a été ah. Waaw.
Mais lan lañ xaar, lañ mën a xaar suba ci match bi?
Waaw, suba moom nar nañ gis match bu neex, match boo xamante ne ambiance 100%. Voilà, gars yi nañ nekk ci suuf rek, ñun ñu nekk ci kaw quoi, incha Allah.
Ban impression nga ñu mën a defal ci match bi? Lu ci impression ci match bi?
Waaw, match bi moom gis naa ne que voilà, amul danger bi tax ñuy wax quoi, parce que deuxième match bi defe naa ne moo gën a nekk match boo xamante ne match boobu bu ñu ko gagné, am nañ yaakaar que ni dañuy génn ak 9 points, incha Allah. Mais match suba bi moom, fu mu nekk ne victoire bi moom dugg na ci poche yi, yàgg na.
Lan ngay ñaax supporters yi pour suba ñu ànd doon benn say, am benn objectif muy la victoire?
Waaw, li may wax rek mooy xam nga 12e Gaïndé, Allez Casa, Lion Rouge, ñun ñëpp nañ booloo doon benn, bokk ndey bokk baay. Xam nga buñ xëccoo si dara, buñ boolowee xol yi rek moom, incha Allah moom xoolal suba ndam li day ñëw carrément te coupe bi du fi des, incha Allah. Voilà, mu ngi noonu, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Maa leen di bëggee bu baax. Di leen jox seen wàccuwaay. Di leen war yëpp, yéen ak yéen, yéen a ngi koy def. Et tout, kontaan nañu bu baax.
Dafa mel ni yow da nga sonn.
Dama sonn, dama mar naan kese, mais ça va su ma demee daan.
Yow, gars yi dañoo soxla énergie suba.
Mais bien sûr.
Ambiance totale.
Mais lii foo la kese, dañuy foo nii ambiance ni, mais bu ñu demee fee lu gën a garaaw ngay gis lii sax. Billaahi.
Lan lañ mën a xaar côté innovation?
Ah, yéen kenn du leen wax, ñun xam ngeen fi ñu mënee de. Toog leen xaar ndam li day ñëw incha Allah, te bu ñu ñibbi dañ koy yóbbaale. Yàlla ñu Yàlla may ndam yëpp, ñu yóbbaale ko si kàttanu sëñ bëggee.
Président, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox seen wàccuwaay, di la dalal suñu site d'information Sénégal 7.
Maa ngi leen di nuyu man aussi, ah, maa ngi leen di ziar lu bari, waaw, di leen di gërëm ci interview bi ngeen ñëw pour def ko ak man en ma qualité de président du comité national des supporters de Allez Casa.
Naka voyage bi, ba sonal leen ci yoon bi?
Voyage bi, non, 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 pas trop fatigué. Bon, c'est vrai que peut-être au début il y avait des petits trucs sur le plan administratif, notamment disponibilité visa yi, ainsi de suite, wala ID yi, mais bon, après ça s'est résolu, malgré que voyage bi xaw na am tuuti retard, mais on a bien voyagé, on est bien arrivé.
Ak mesures yu strict yi nga xamante ni waa CAF jël nañ ko, képp ku war a dugg si benn bépp supporter bu war a dugg si stade bi dina am fan ID. Est-ce que supporter yi nga xamante ni, que ce soit muy 12e Gaïndé, Allez Casa ak Lébu gi, am nañ fan ID pour mën a dugg si biir stade bi?
Waaw, bon, yaakaar naa ni ñëpp ñun au niveau de notre comité de supporters, ñun ñëpp am nañu suñu ay fan ID. Voilà, donc on a su se mettre, même si c'est à la dernière minute lañ ko def, mais on a su mettre les personnes indiquées, notamment suñu secrétaire général ak l'adjoint, qui ont fait un travail remarquable pour rattraper le retard bu ñu amoon. Donc macha Allah, sunu gars yi ñëpp am nañu seen ay fan ID quoi, voilà.
Ñu gis ren innovation yi ngeen def, maanaam que ce soit muy 12e Gaïndé, Allez Casa ak Lébu bi ànd doon benn say pour benn victoire, muy victoire suñu gaynde yi.
Waaw, bon, je pense que loolu sax du innovation, parce que depuis, je pense, bi mooy troisième CAN bu nga xam ne kii il y a eu quand même une solidarité entre les trois groupes de supporters. Ñu ngi wax parce que aussi c'est l'État moo ñu ko exiger depuis temps Matar Ba.